Voilà, gannaaw bu ñu sante Yàlla, ñu ngi rafetlu d'abord parce que moom mi ñu may kattan ak xel ak xol pour depuis ce matin ñu dugg di dimbale xale yi. Donc kooku dañ koy sant. Bu loolu passé, li ma gis tey si ñi ma demoon muy école yi comme dispensaires yi, li ma gis si seen kanam ak si seen communication mooy am nañu mbégte, am nañu mbégte bu baax a baax a baax a baax si li nga xamante ne indi nañ leen ko. Xeeb nañ ko, waaye lu bëri la si ñoom, parce que nit li am importance moo am valeur. Parce que tey bu fekkee ne da nga ma indi benn mbir ba nga xamante ne man am naa ko mbaa bëri naa ko, ba ma ko joxee xam nga mën na ma ñàkk a yëngal, mais li ma soxla mu jafe, ba ma ko indee rek dafa am fu muy toll si man. Donc loolu lañ sentiment yooyu lañ gis si ñoom. Ba tax na ñoom seen bopp gis nañu, xam nañu utilité bi, maanaam njëriñ bi nga xamante ne wifi bi moom la leen mën a apporter. Donc tey si école yi gis nañ ne professeurs yi seen bulletin de salaire, seen yenn travail yi ñu war a def ak IA, IEF ak direction yi aussi, gis nañ ne déplacement yi ñu doon dem di def si Mbour, si IEF yi mbaa si inspection yi, gis nañ ne loolu war na mun a dag. C'est-à-dire que sur place war nañ lu mun a liggéey di envoyé waa IEF mbaa hiérarchie bi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw. Donc loolu gis nañ ne kontaan nañ ci. Beneen ba mooy ñi nga xam ne suñu ay rakk lañ, suñu ay joom, suñu ay jarbaat nekk ci université virtuelle. Donc université virtuelle mooy université bu nga xamante ne amul maanaam fi nga xamante ne foofu lañ ko teg tëral, comme ni ñu jëlee école Mbodiène, ne école Mbodiène mu ngi ginnaaw kër professeur Mbissane, boo demee nga gis foofu campus bi, maanaam école bi. Université virtuelle kenn du ko gis. Donc maanaam dafa nekk si loo xamante ne mu ngi si jaww ji, moom laa ko mën a wax. Donc loolu noonu, donc loo xamante kenn mën koo gis, donc foo mun di nekk rek war nga mun a liggéey si université virtuelle. Mooy comme connexion, connexion kenn amul, kenn xamul fu mu nekk. Donc satellite la. Donc foo mun a nekk si Sénégal rek ak si àdduna bi mun nga utiliser internet. Université virtuelle noonu la mel. Donc ba tax na donc ñi nga xamante ne suñu ay mbokk lañ di déplacé wu di dem Mbour pour dem jàngee foofu ñëwaat, te ñu gis ne suñu parents yi seen loxo jotul gannaaw, suñu parents yi xëy na mun nañ ñàkk am ay mbokk yu nekk Mbour mbaa Dakar pour seen doom yooyu mun a loger foofu. Leneen ba mooy aussi am na xale yoo xam ne boo leen jëlee fii yóbbu leen Dakar rek dañuy réer, pour ñu jàng sax problème lay doon. Mais xale bi bu yeewoo kër papam, kër yaayam, di dem école, di jàng, di ñibbisi, bu añ jotee mu añ, bu lekk jotee bu lekk, bu tilimee sangu, kooku xelam d'abord dafay dal, dafay dal. Donc dina ko permettre mu dem. Donc loolu gën nañu motiver encore ñu indi wifi yi pour xale yooyu mun see bénéficier wu, ñu des ci école bi, jàngee fi CI ba am seen bac, dem ba am seen doctorat ci biir kër gi te duñu bouger. Donc loolu moom foofu lañ toll ci mbirum internet. Donc ba tax na importance boobu dafa am solo. Leneen la mooy suñu dispensaires yi nga xamante ne ñu ngi ci biir commune bi, ñu gis ne dañ doon déplacé wu dem Joal, dem nañ Nguéniène, dem nañu Ndianda, dañ doon déplacé wu dem Joal pour rien que ñu def saisir, def seen rapport, envoyé ko. Donc am fa ay réunion parce que amuñu internet fi ñu dëkk. Donc tey bu ñu amee réunion sax à Joal, bu ko neexee ñu def réunion à distance. Donc kenn ku nekk toog poste bi nga nekk, médecin chef ba toog fu mu war a toog, ngeen def réunion, kenn du déplacé wu, te boo amee sa malade di nga ko mën a faj comme il faut. Donc loolu aussi ñu jàpp ne lu am solo la, parce que am na outil ñu travaillé ak la couverture maladie universelle, avec le ministère de la santé. Donc jaratul ñuy dem Dakar mbaa ñu yóbbante ay enveloppe. Donc yooyu dañ ko dépassé. Donc loolu yëpp bu ñu ko boolee, ñu jàpp ne wifi bi dafa am njëriñ. Donc beneen ba mooy aussi projet bi, dama koy wax chaque jour rek, njëriñ bi nañu fexe ba ñu ko tax ñu indi ko, ñu fexe ba ñu utiliser ko comme il faut, maanaam ñu téyel ñu ko ba nga xamante ne, parce que ñun ñu ko indi sax moomatuñ ko, dañ ko suivre nag, parce que dañ koy def moomeelu ñëpp, dañ koy def, du sama moomeel, donte ñun ñoo ko jël dugal ko suñu poche génne ko, mais du suñu moomeel. Mais xale yi ñi fi nekk ak ñi fi ñëwaat ñoo ko moom. Moo tax ñi fi nekk bi si jotee, ñi ñëwaat aussi dañu bëgg ñu jotaat si. Donc loolu moo ñu permettre yeneen projet yi ñu am nu mun leen aussi financé waat, yóbbuwaat leen si li nga xamante ne dinañu permettre aussi li ñu bëgg ak li ñu visé ñu jot ko. Ñun tey ñu ngi si ñaareelu pàcc bi. Premier benn pàcc bi def nañ ko, mais ñaareelu pàcc bi ci lañ toll. Si pàcc bu njëkk mi dañu jëloon ñetti établissement. Si pàcc bu ñaareel bi ñu jël juróom-ñaari kër.
Def ko si école comme si dispensaire. Xam nga boo gisee ñu ngi avancé. Donc si pàcc bu ñetteel bi bëgg nañ ko, donc xëy na dinañu dépasser loolu, defaat encore leneen. Si loolu lépp lu nekkoon si tout tànk yi, non, si collège yi, maanaam si CS yi, wolof di ñaar CS, donc si CS yi ñu koy wax CM. Donc foofu dafay am solo, c'est-à-dire que terminé nañ ko. Comme terminé nañ ko, donc tey fu mu des ni si tout tànk la ñu war a dem. Donc si tout tànk yooyu nag ci la ñuy bugg a fas yéene dugg, xool nan la ñu mën a apporter. Tey ñu ngi woon mission catholique, ñu ngi leen di féliciter parce que initié nañ foofu benn centre de formation initier xale yi en informatique. Boo déggee initiation mooy ñi nga xamante ne mosuñ ko def, maanaam tout tànk yi. Donc am nañ lu ñu def foofu, mooy si box bi fii accompagner nañ leen comme de telle sorte que dinañu am connexion aussi à tout moment. Maintenant dafay des école primaire yi. Donc école primaire yi aussi, lu ñu waxoon mooy tey bu ñu paree les CM ak les lycées, suñu objectif mooy ñu jël école primaire yi gën a rëy si commune bi ak yi gën a def résultat, ñu accompagner leen. Parce que aussi wifi yi dañu bëgg aussi en même temps ñu servir ñu aussi de l'excellence, de l'excellence. Donc c'est-à-dire que école yi par concurrence de résultat ñu leen di dem jàppale, di leen dimbale, parce que bëgg nañu aussi fi ñu jaar suñu ay rakk, seen jarbaat jaar foofu. Donc loolu dafa am solo. Donc loolu moo tax aussi loolu ñu si xalaat, xanaa ñu ñaan waa population de Nguéniène ñu dimbale ñu de telle sorte que li nga xamante ne moom mooy suñu bébét si wàllum boobu ñu jot ko si jàmm.